Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñoo janloog ñun di ñu seetaan ak di ñu déglu, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Fi nga xamante ni foofu lañ leen di jaajëfal saa su nekk. Tey jii nag ñu ñëw fi nga xam ne mooy Moussante. Moussante ku ko wax wax Karbala. Karbala di bërëb bu nga xamante ni rek bërëbu làmb la. Àndandoo ak ñi nga xam ne ñooy amateurs yëpp rek doxantu ci biir làmb. Làmb ji nga xamante ni rek dafa avorté woon, muy làmb Sidi Diakhaté bi nga xam ne moo waroon a am le 29, ñu jàppaat date bi nag mu war a doon le 12 bii ñu jëm ci hippodrome Ndiaw Macodou. Moom la ñu ànd ñëw dox doxantu bu ndaw rek, ñëw ci amateurs yi bëgg a waxtaan ak ñoom, saafonteeg ñoom, waaye waxtaan ak ñoom ci le 12 bi. Ma taxaw ak un grand monsieur, muy mag joo xamante ni amateur lamb bu mag la, war a seq ak moom li nga xam ne moom mooy waxtaanu làmb diggante Ousmane Gandigal ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Jaxaaw. Grand bi, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, loolu làmb jooju làmb ju neex la woon, ñu ngi ko doon xaar depuis boobu ba léegi. Moo tax bi ñu ko reporté nag affaire bi doon loo xamante ni, waaye bi ñu ko jàppaatee daanaka doon na loo xam ne jege na. Doon daanaka day doon sotti ceeg def ci rek, diggante bi sorewul. Kon buñ ko jàppaatee noonu moom moo gën xëcc ko jege ko ba indiwaat ko la 12 bi boobu moom amateur yi dinañ ci kontaan. Moo gënoon ñu jébbu ko mu gën a sori, waaw.
Kon yéen a ngi waaj le 12 bi.
Le 12 bi ñu ngi koy waaj bu baax a baax, ndax xam nga soo déggee ñu koy waaj, man chaque jour fii li ma ciy werante da ciy bëri, ndax damay werante ñu ne Ousmane Gandigal daa doon champion kees, te man dama naan le Ousmane dëgg la, champion la, def na fi lu ne, waaye bu naan ay Ousmane daa daan champion 15, man damay jaaxal saa su ne. Moo tax chaque jour dama bëgg ñu intervenir, ma wax ci loo xamante ne, ndax Ousmane dama comprendre Ousmane kan ak kan la fi daan. Ousmane bu daanee Safi Dieng, daan Isma Alaaji, moom champion kees kan la fi daanagul? Daanul Modou Anta Gueye, daanul Lay Goote, daanul Pambay. Kon man su ne mooy champion kees, man affaire bi damay jaaxal, ndax ñun dañuy dund làmb, dañuy seetaan di def lépp. Ousmane nag grand champion la, ndax dikk na kees di fi dugg te amagu fi defet. Kon bu boobaa bu ko neexee ñi nga xam ne xamuñu làmb, dunduñu làmb, bu leen neexee ñu ne mooy champion kees.
Da ngaa jàpp ne dañuy jaxase xel yi naan ndax lim fi amul defet, bari na ñu fu bëree nag amul defet, du loolu la bëgg a sukkandiku ni mooy champion ci.
Waaw, loolu nag xam naa ci loolu lañ sukkandiku, ndax su fekkoon dugg na fi ñaari yoon dégg fi muñal wala mu koy, bu boobaa mën na noo bañ a wax lool. Waaye ndegam ni mu fi duggee nag te def fi loolu, bëre fi ñuy dugg turam te moom turam da koo yóbbu fu ne, ndax Ousmane turam yóbbu na ko fu ne. Fu ne Ousmane Gandigal ku yàgg a suivre làmb dina ko xam. Waaye nag daan na loo xamante ni dañ koy tëj, carte gi fii la yem, ndax moom Boy Jaxaaw amul loo xamante ni man lu mu mën a def ci Boy Jaxaaw. Man su ma yóbbu woon Boy Jaxaaw du ma am lu mu koy kiiloo ci Ousmane. Bu arbitre ne fure dinaa dox ci kawam, du ma ko may dara loo xamante ni muy réfléchir wala leneen, ndax moo ko gën a doon xale, moo ko gën a yor avenir u làmb. Su demee nag ba nga xamante ni moom Boy Jaxaaw am na lu muy seet ci Ousmane, wala Ousmane am na lu mu koy téye, jarul muy continuer, mën naa tekk ngembam, ndax Ousmane mag la, daanaka fi mu toll day ramper rek, day doon loo xamante ni day daanaka day lijjanti rek. Moom Boy Jaxaaw bu fekkee mënut a dox ci Ousmane ne ko fii nga ma fekk, kees nga ma fekk, maay diriger, maay lay jàpp, maay bëre, maay xeex, maa lay daan. Su ko defee noonu làmb ca sax mën naa bañ a yàgg. Waaw, su ko defee sax mën naa bañ a yàgg.
Jërëjëf, gis nga commentaire boobu noonu, boo déggee wax ji rek xam ni làmb moom mooy wax diggante Mor Sarr xale bi nga xamante ni mu ngi dëkk fii ci Moussante, waaye nag di war a ci école de lutte Bada Jonn bu Dakar di laale ak Amdy Nogoy.
Waaw, Mor Sarr moom, Mor Sarr xam nañ ko, bëri na dinañ ko fekki Dakar. Sunu champion bi buy bëree sax bu nu demee yu bëri dañuy orienté. Waaw, waaye ñun nag ku ñu xam man na faa lan dëkk. Amdy Nogoy champion la. Waaw, xëy na nag tardé ci làmb dina am, waaye Amdy Nogoy doonul koo xamante ni kenn dootu ko foo ne Amdy Nogoy sax dañuy xam ne carré kenn du ko laajte daal. Làmb jooju tamit làmb ju neex la, làmb ju neex la. Amdy nag li ñu koy indi day xool li nga xam ne moo jógee ci ginnaawam, mu doon loo xam ne dafa bokk ci làmb, dafa war a mën a wone boppam ba nga xamante ni carrément làmb ji dañ koy tudd fu ñuy tudd gaay. Amdy fi mu toll waroon naa mën a dépasser bëri ay deuxième combat. Amdy bu fekkoon li muy teg teg na ko foo xamante ne xëy na nag sunu borom mooy doxale noonu, carrière mën nay jëm daana ko jóg di daana ko jóg. Grand champion la, ndax Amdy Nogoy fii bi takusaan bu ne am na ko fi, yaa ngi may dégg. Kon buñ ko booleeg Mor Sarr doon na loo xamante ni yom daa war a ñëw confirmer.
Mor Sarr nag champion la, xam nañ ko fii, dañ koy seetaan tamit. Waaye am di ñun am ñun Madina Fall lañ dëkk, am dina koy suñu se mooy daan waaw.
Ñu jaajëfal la rek, ñu joxante dig daje le 12 muy dimanche bii ñu jëm bu delsee ci hippodrome Ndiaw Macodou.
Waaw, loolu amul benn problème, ñoo nga fa, ñun moom ñu nga fa, ñun ak sunu gaay yi yëpp, ñoom mbër, ñoom Mor Thiam, Gora Dieng, ñoom ñëpp dañ leen di safoo. Waaw, ñoom ñëpp dañuy suivre làmb.
Grand bi maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi sant bu baax a baax ku baax di la fay, ah di leen sant di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw moo sante di ñu laaj ci làmb Sidi Diakhaté bi nga xam ne ñun Thiès lañ dëkk, yaroo fi ñun ñëpp bokk ak moom Thiès tout près këram nekk nii. Muy promoteur boo xam ne mooy promoteur u Thiès, di suqali Thiès, di jàppale guney Thiès. Ñun xam nañ ci dara ndax ay amateur lañ ta làmb jum tëgg rek seetaan nañ ko. Diggante Ousmane Gandigal nag ak Boy Jaxaaw làmb la, ku ne war ngaa daan sa morom. Li tax man la ku ne war ngaa daan sa morom mooy ñoom ñaar ñëpp nit bu jëlee sa avance daan taxul mu jël sa avance. Te Ousmane ku ne xam na ni Thiès boo déggee ñu naan Ousmane mooy champion Thiès, du question ko Ousmane dafa dëkk Thiès téye Thiès ci loxoom. Waaye nit boo yàggee dugg Thiès yàgg fee ami ndam, bu yàggee ñay seetaan làmb ja dinañ ni kii champion la. Te champion googee ne ku ko waxal champion la, ku ko nangulu dit champion la. Parce que li tax champion la mooy ku dugg Thiès ñaar rek laa lay citeel, bu daan Saafi daan Isma, yeneen xale yi ci des doy na sëkk ndax ñooñu ñoo mag xale yépp. Rawatina nga ñëw daan fi Turbo, yaa ngi dégg, daan Seex Ñang. Kon moom dafa daan ay magi Thiès ba noppi doog a commencé ci xale yi. Kon Ousmane li war mooy saa bu dee dugg Thiès ñu bàyyi ko xel. Bërki déem bi muy bëleeg Alaaji Gaynde fii dañoo joxoon Alaaji Gaynde favori, waaye Ousmane bëre bi muy bëre ak bëre bi gune yi bëre dafa bokkul. Parce que Ousmane saa bu dikkee Thiès xam na booy Thiès. Li gën a metti nag ci bëre mooy mbër mu jóge ab goxam fekk la ci sa biir gox. Bu ñëwee dañuy yaakaar ni yow mi nga xam ne yaa nekk ci biir gox bi, yow yaa war a moom bëre bi, yaa ko war a bëre ba mu jeex, yaa war a daan daan bi. Déedéet, Ousmane xam na loolu ndax da leen a ëpp expérience. Saa bu duggee Thiès kum ciy bëreel bëre bu mu mën a bëreeg yow dalay bàyyee bëre bi, soo bëree mu bëre ci sa kaw bëre, te ci sa kaw bëre boobu ci la lay daan, te kum ci daan rek daan na la jël bu leer naa ñi. Kon nañ ko nangul ak champion Ousmane nag li ñuy wut mooy tey booy bu am fulla, bu am jom, am ngor, mën koo freiné mu bañ a amati ndam fii ci biir Thiès. Loolu la ñuy wër. Am nañ yaakaar nag ci Boy Jaxaaw, ndax li tax am nañ yaakaar ci Boy Jaxaaw mooy xale la, gëm na boppam te mi ngi def ay preuve am. Kon bu Ousmane jugee fa muy jugee muy ginnaaw Mbuur Petite Côte ñëw ñu ni jox nañ ko Boy Jaxaaw ak li mu fi jot a def, ñun ñëpp dañuy am yaakaar ni Boy Jaxaaw mii war nañoo mën a fajal suñu mer. Waaye suñu mer moomee it lanu koy fajal fulla lay doon ak dal ak xam li nga bëgg mooy lan la. Parce que Ousmane kenn du ko parax paraxee. Li Paate wax nag dëgg la, Boy Jaxaaw xale la, am na doole, entraîné na, war naa mën a dox ci kaw Ousmane ni ko dama lay jàpp bëreeg yow daan la. Waaye est-ce que bëre booba ma nga ca Boy Jaxaaw? Boo ma doon laaj tey kan moo ëpp doole, man la Boy Jaxaaw ëpp doole Ousmane. Waaye boo ma doon laaj kan moo ëpp bëre, man la Ousmane moo ëpp ndoxtu bëre Boy Jaxaaw. Ousmane ndoxtu bëre bi nekk ci moom nekkul ci booy yi nekk Thiès. Kon Ousmane tey bu daanee Boy Jaxaaw na leen leer ni nag képp ku fi nekk di champion tey mag tey punkal li ko commencé ci ambulance ba ci Modou Anta ak keneen ak keneen, na nga takk sa ngemb te xam ne Ousmane ci say tànk la jëm si. Ndaxte kat am na loo xam ne lu ëpp tuuru Ousmane mënut saa bu duggee Thiès daan booy. Te kuy commencé yéeg ci garab ca dàtt ba ngay tàmbalee. Kon Ousmane fi mu tàmbalee mooy dafa tàmbalee ci suuf jëm ca kaw. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ousmane tëlewul bëri te li mu bëgg xam na ko. Te fa muy jóge it boo gisee Ousmane ni muy ñëwee ak bu ñëwee ci làmb ji ni muy dale par rapport ak ñun sunu mbër yi nga xam ne ñoom ñooy fekk ci Ousmane di bëreek moom. Kon Ousmane champion la, nañ gëm ni champion la. Boy Jaxaaw it champion la, ñoo ngi koy ñaanal moom Boy Jaxaaw sunu borom may ko ndam, ndax ñun Thiès lañ dëkk, Thiès mooy suñu fierté, Thiès lañ yaroo, fi lañ juddoo. Képp ku fi nekk champion bu nu sañoon nga dem ca kanam, waaye nag la la koy may mooy buñ la jàppalee tamit da ngay am ful la am jom. Te gis nañ ko ci Boy Jaxaaw, gis nañ ko ci it yeneen booy yu dut Boy Jaxaaw, waaye kenn ku ci nekk na nga gëm li nga doon. Waaye Ousmane moom li wér te wóor mooy ak champion ci biir Thiès moo ko liggéeyal boppam, kenn mayu ko ko. Ndax ku daan Saafi, daan fi Isma Jara, daan ay dara, daan Turbo, daan Cheikh Ñang, Ñooñu ma la lima rek doy na sëkk ak ñeneen ñi ci des daan Alaaji Gaynde bërki démb. Ousmane champion googu moo ko liggéeyal boppam waaye kenn mayu ko ko. Kon bu nu sañoon bu ñëwee fii ñu am xale bu ñu ko freineel digganteem ak Boy Jaxaaw nag, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñun waa Mosante lañ, làmb lañ bëgg, moom la ñuy dund. Sidi Jaxate mooy suñu promoteur, moo ñuy indil loo xam ne chaque jour kereemu làmb la. Ba bërki démb samedi bii làmb ji bi mu avorté, ñun ñëpp dañoo am déception, mais nag àdduna noonu la.
Mais le 12 la ko jàpp, le 12.
12 bi di ñëw soriwul. Ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla Boy Jaxaaw sunu borom may ko ndam, Ousmane it sunu borom may ko jàmm, mu jóge fa mu jóge ci jàmm, ñëw ci jàmm, ñu daan ko ci jàmm, mu ñibbi ci jàmm. Loolu daal mooy suñu fierté ñun Thiès, mais bëggatuñ mu ñëw fi di fi freiné benn xale, voilà.
Jërëjëf, mu ngoog.
Di nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu waa Thiès Média, di rafetlu walaay walaay ni ngeen di duggee ci marché bi di waxtaan ci làmb ji, am na solo lool, yéen a ngi dundal làmb ji.
Jërëjëf. Ousmane Gandigal, Boy Jaxaaw.
Waaw, Ousmane Gandigal Boy Jaxaaw moom liñ ci xam mooy bala ñu ciy dem ñu gërëm ci Sidi bu baax a baax, ndax Yàlla dafa def ni làmb bu deewul Thiès rek, Sidi wax dëgg Yàlla bay na ci waaram bu baax. Donte ñun doon nañ ci jàpp di ko jàppale sax, tëggoon nañ fi journée boo xamante ni nii mooy journée bi UNACOIS jàppoo tëggoon, mu defoon ca loxoom, ñu ngi ko ciy gërëm bu baax di ko sant, di wax ni Sidi mi ngi dundal làmb, képp ku ko ci mën a jàppale it nga jàppale ko ci, ndax Yàlla dafa def ni Thiès xale yi amuñu lu bëre. Sidi xam loolu di jël alalam di ko ci def, kon autorités yi nañ ko jàppale, parce que suñ ko jàppalee jàppale nañ xale yi, jàppale nañ jeunesse bi, ndax Sidi li muy def fii Thiès gisuma benn promoteur bu ko man. Koo xamante ni at mu jot lu mu deeree di nga tëgg 3 ba 4 journée, yëkkati sa alal ju bari di ko jox xale yi ñu ciy dimbali seen waajur yi, kooku dafa jar a jàppale. Kon autorités yi ñu ngi leen di interpeller yéen ñëpp, ku mën a jàppale Sidi nga jàppale ko, ndax ñun xam nañ làmb, tëgg nañ ko, xam nañ coono bi ci ne, xam nañ li muy daj, lu métti lay daj. Kon nag jàppale leen ko. Président Macky Sall ñu ngi lay interpeller, soo ko mënee jàppale nga jàppale Sidi, ndax mooy doolee Thiès, mooy doolee làmb ji. Andi na it.
Doguma la, da ngaa dugg ci autorité muy lu am solo. Xam nga làmb ji dafa avorté. Bi mu avorté, ki nga xam ne moom la ko tuddee muy Yankhoba Diattara ni ko nañ ko fomm ndax li amoon Tiwaawoon, mais dafa ànd ak Sidi jël ay enveloppe wër 20 litres yi nga xam ne ñoo doon bëre yëpp, kenn ku ci nekk mu jox la enveloppe ni la maa la ko dàmpe.
Waaw, Yankhoba Diattara moom loolu jëfem la. Yankhoba Diattara ñun xam nañ ko bu baax ci baax ak yaatu ak tabe ak dimbalee. Loolu xam nañ ko bu baax a baax, ndax Yàlla def na même bi élection yi jotee nii, marché yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, marché bu nekk dugg na fa, jigéen ña fa ne mu jàppale leen, yëkkati enveloppe bu am doole jox leen ko. Def na ko marché Moussante, def ko marché Grand Thiès ak marché yi. Kon loolu Yankhoba Diattara bu defee loolu du ñu bett ci moom, ndax ñun xam nañ ko, jeune la boo xamante ni nii jeune bu bëgg Thiès la, bu bëgg liggéey, bu dynamique. Kon Yankhoba Diattara bu defee loolu tey, wax dëgg Yàlla dañuy xam ni lam daan def rek la def. Franchement parler, nit ku yaru la, nit ku baax la. Yàlla nag mooy dogal, mooy fal, Yàllaay fal, mooy folli, wax dëgg Yàlla. Waaye nag bu ko Thiès amoon danañ am sens. Yàlla nag comme loolu la dogal, ñu ànd ci dogalu bi Yàlla bi rek. Mais nit ku baax la, nit ku yaru la, franchement parler. Loolu moom wax dëgg Yàlla Sidi tudde na ko ku ko jara tudde mu Yankhoba Diattara, ndax ku baax la ci Thiès te jeune bu am itte la ci doomu aadama yi. Ndax ñun ay commerçant lañ, ñu ànd ñoo kenn, ñun ñooy liggéeyal suñu bopp, li ñu am ñoo koy ñaqal suñu bopp, kenn joxuñu dépense. Ab commerçant moom li mu am lu nekk ci place am la koy jëlee, mais dëgg nag fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi. Li ñu wax, li ñu gis rek la ñuy wax. Yankhoba nit ku baax la, Sidi tudde nga ko ku ko jara tudde. Kon Yankhoba ñu ngi lay wax ni la en tant que ministre jàppale Sidi Diakhaté, parce que soo ko jàppale rek jàppale nga Thiès, ndax nit ku baax la, nit kuy jàppale làmb la, nit kuy dundal Thiès la.
Bis bi ñëw ci.
Waaw, affiche bi moom macha Allah, parce que Sidi dafa fekk fa muy xasane mu wokk ko, ndax diggante Ousmane Gandigal ak Boy Jaxaaw, waaw, dafa doon affiche boo xamante ni nii wax dëgg Yàlla revanche bu doy waar la. Xam nga bu ma nee revanche mooy Ousmane Gandigal, wax dëgg Yàlla, ah mi ngi ñuy bëgg a sonal nag. Ousmane nag ñuy bëgg a sonal de, wax dëgg Yàlla. Ñun doonte nag duñu faruñoo ak fenn, ndax daanaka ay promoteur lañu, bëgguñoo wax ni kii ak kii, waaye Ousmane nag mi ngi bëgg a sonal xale yi Thiès yi nag. Ah Boy Jaxaaw nag wax dëgg Yàlla mbër la moo xamante ni nii mbër mu dynamique la, ku mën a bëre la, ku teey la, waaye nag mi ngi dajeeg ndaanaan, ndaanaan dëgg lay dajeel, koo xamante ni ku mën a bëre la, ku teey la. Làmb ji ki ci gën a teey mooy daan làmb ji, mais képp koo xamante ni nii ñëw nga bëgg a parax paraxee làmb ji, jaay sa morom ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la ëpp fit, làmb ji dina la di nga am mbetteel mu rëy rëy rëy. Ndax Boy Jaxaaw dafa am fu mu teg bëggam, bëgg faa dem. Ousmane Gandigal am na fu mu teg bëtam ci Thiès gi, bëgg a àgg ca kooka, te pour mu àgg ca kooka nag foog mu raxas ñëpp ba pare. Kon nag bu fekkente ni xale yi bëgguñu mu àgg ca kooka, na ko xale yi teel a freiné. Te Boy Jaxaaw mi yaakaar naa ni ah gëm naa mën naa am mu freiné Ousmane Gandigal, waaye nag liggéey ya koy def, liggéey dëgg moo koy def. Ousmane Gandigal ndaanaa na koy daan de.
Donte Boy Jaxaaw ndaanaan la, waaye lu mu entraîné woon na ko yokk, lu mu entraîné woon ba ko xeeb, na ànd ak ay mbokkam, ànd ak waa Thiès ñëpp jàppale ko. Stade ba fees dell, balaa 2 heures na ñëpp génn jàppale ko, stade bi fees dell, jënd billet yi nekk ci ginnaawam. Ndax nag Ousmane Gandigal bi yoon moom bu ñu daanee bee boo xam ne Thiès la daan, daanul Boy Jaxaaw, Thiès gépp la daan. Waaw, loolu nag lu ci waa Thiès mën a def rek nañ ci jàpp te jàppale Boy Jaxaaw ndax mu am ndam ci combat bi, ndax combat bu neex la macha allah. Ñu ciy gërëmaat Sidi bu baax a baax a baax, di ci gërëmaat ñi nga xamante ne sponsor yi ci jàpp yëpp, di wax nañ ko jàppale. Man foofu laay tëjee di wax ne Sidi nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, ndax buñ ko jàppalee Thiès lañ jàppale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf sëñ Moustapha.
Xam nga ku ko def ku ko wax la bëgg, te vraiment ni ko Badou waxee léegi ñun ànduñoo kenn, waaye sañ nañ fu ñu gis lu baax wax ko, ku ñu defal lu baax it ñu wax ko. Ñun surtout waa làmb, Jatara làmb ji dafa avorté, mu yëkkati enveloppe 20 enveloppe bu nekk mu def ci daanaka lu toll ni lan la fayoon, wër kër mbër yëpp kenn ku ci nekk mu jox la ni la làmb ji avorté moo tax ma jox la ko, dimbalee la ko pour nga préparer waajaat, te waaj mi yàggul 2 semaines dong la. Xam nga ne loolu tamit su ko defee defal ko làmb faaw vraiment ñu kontaane ko. Dama lay bàyyi rek nga yëkk ci ay kàddu, boo paree nag yow Mor Sarr laa lay commentaire loo ak Amdy Nogay.
Waaw, man maa ngi lay sant di la gërëm bu baax. Maanaam Yankhoba Diattara moom képp ku ma kii ci moom rek bu soobee Yàlla dinaa sawar a wax ci moom, parce que xale bu yaru la, bu compétent. Wallahi lazim li ma koy ñaanal mooy toujours rek mooy gudd fan ak wér. Xam nga Yàlla bàyyi ko fi mu am gudd fan ak wér. Waaw, parce que am na idée boo xamante ni nii te bëgg na Thiès, léppam Thiès la. Waaw, bëgg na Thiès trop, bëgg na Thiès, bëgg na Idi, bëgg na président Macky Sall. Waaw, li ma koy ñaanal mooy gudd fan ak wér. Waaw, ca kaw ca kanam rek quoi. Waaw, di ko ñaanal bu baax ak wér. Waaw.
Amdy Nogay ak Mor Sarr.
Waaw, Amdy Nogay ak Mor Sarr nag moom xam nga man làmb ji moom fi mu toll nii kenn moo ma gën a loolu. Ki nga xamante ni moom lañ tuddee sama leader, ñu tuddee ko drapeau bi, man ci kooku laay wax. Damaa bëgg Thiès yépp génn, Thiès képp kuy maire, autorité yi ñëpp ñu dem ci ginnaaw Boy Jaxaaw jàppale ko. Damaa bëgg ñu génn jàppale ko, surtout sama président Idi Ndaamal Kajoor, na génn, na dem, na wax gaayam ñu génn, génn xaalis dem jox Boy Jaxaaw jàppale ko mu am ndam si kanamu waa ji, parce que waa ji mi ngi jéem a jaay affaire suñu dëkk bi ah. Waaw, nañ ko feneen a nax. Waaw.
Amdy Nogay ak Boy Jaxaaw kii sunu grand la, ñoo bokk ne fii, mais moom day seetaan làmb mais taxul sax mu miin bëri. Mais Mor Sarr moom ngay wax suñu rakk la, suñu jarbaat la. Xaadim Sarr mii mooy magam ak Ousmane Sarr, ñu bokk nekkandoo fii ci Moussante, bokk Sëñ Touba, bokk lépp. Ñun bu nu sañoon ci kattanu Yàlla ak yonent bi diggante Mor Sarr ak Amdy Nogay, Mor Sarr da koy daan jël bu set wicc bu amul benn werante, ndax Moussante lañ dëkk te mooy suñu fierté. Te ñu xam ne nag Mor Sarr xale la, fii la nekkoon, nekk fekk ay moroomam di tërën ci làmb ji. Yàlla dogal mu dem Dakaaru toog ikiri bada jonn ngir gëm boppam, ngir bëgg a wane boppam. Kon bu wëlbatikoo ñu delloosiwaat ko Thiès di yëkkati ay moromam di ko jox, Mor Sarr li ko war mooy wane boppam, te yàgg na fee wane boppam ba ci combat bu mujj lu leer lañu won. Kon Mor Sarr mat na faal googee, am na fa ay adversaires yoo xam ne daan na leen, am na fa ñoo xam ne daan nañ ko. Kon revanche lay bëre si, na ñëw dal, xam ne Amdy Nogay mag la, bu yaroo mu daan ko ndànk, bu reewee mu daan ko bu baax.
Mor mag am di it.
Mor Am dee mag fop, am dee mag fop, am di ñaari galon la yor, xam nañ ko, Madina Fall la dëkk.
Am dee mag.
Mor Sarr xale bu tuuti la, amagul sax soxna, ñoo ko yar, na dal am di na dal, ñu jàpp ko ndànk ndànk ndànk. Waaw, bu dalul nag booy bi da koy defal bagage de.
Jërëjëf, ay ca mu nga.
Di la sant rek, di la gërëm si li ngeen def. Li ngeen def moom na maanaam rëy na trop. Déranger wu ñëw fekk ñu fii si marché bi nii daanu suñu doole pour laaj ñu suñu xalaat. Loolu moom dañ siy kontaan lool, di la delloo nuyoo bu baax, di nuyoo waa Kees Média ñëpp, ndax moom sama télé la de, moom rek nag laay seetaan.
Jërëjëf. Mu mel ni combat ki nga xam ne mooy Mor Sarr am ak Amdy Nogay moo ñu taxoon a def doxantu ci marché bi. Boy Jaxaaw ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Gandigal.
Waaw, non, combat yooyu moom ki ko monté moom daf maa jaaxal. Ko combat jinne dëgg la monté, ndax Mor Sarr day sama rek, Khadim Sarr di magam, di président manager. Maa ngi moom, maanaam ba ñu doon xale ba léegi ñooy ànd. Khadim Sarr ku ko xam-xam mbër xam Khadim Sarr. Mor Sarr di sama rakk nag. Ah, combat boobu nag day war, ndax Amdy Nogay tamit day sama xarit, di xaritu Modou Anta nga xam ne si moom la topp. Modou Anta di sama champion ak lay goote. Waaye nag Mor Sarr nag day sama xarit nag, ndax ragal féete nag day xañe wërsëg nag. Waaw, Mor Sarr daal moom bu ndam di am daal moom laa bëgg nag moom ndam. Beneen combat bi ngay wax nag moom dafa doy waar moom. Booy Jaxaaw ak ki nga xam ne mooy Ousmane Gandigal, kooku moom day combat boo xam ne moom danoo ñor waa Kees.
Ndax boo jaxaaw dafa doy waar, waaye nag kële dafa wax ni moom daa moom kees.
Nee na mooy champion Thiès.
Lu nu wax mu ni moom moom kees, moom moom kees, mooy champion kees, fii la sampu ndëndëm, ku ñëw da lay daan. Loolu nag day doñ incha allahu rabbi. Kooku le 12 lay doñ.
Le 12.
Le 12 incha allahu rabbi si lay bàyyi waa kees. Moom booy jaxaa moom kële Ousmane Gandigal.
Moo ne nee na pare gudde moom nee na bëtam sax fi mu ne tegatu ko ci Boy Jaxaaw.
Pare na, bu bëggul woon a pare du jaar si boo jaxaaw. Non, lamb nag laa lay wax, bu bëggoon woon a pare day seetaat cere ji di leen jël comme ni mu doon def dina matu paa yu màggat yi. Ndax champion yi daanu ko leen de. Modou Anta, ambulance, laay goote mooy ñooy champion kees. Man ñoom laa àndugul ak Dakar, ñoom rek laa toppagul dem Dakar ci champion yi. Ak boo jaxaaw mii mu jël, bu bëggoon yoon bëgg duggaat kees du jëlaat, du jël sa waay. Bu bëggoon duggaat kees day jël leneen lu gën a nooy bàyyi fa boo jaxaaw. Boo jaxaaw lay waate. Man maa la wax lii mën mbër te di nga ñëwaat fii laajaat ma li ma wax.
Kon gis nga ni daal dina bëri tey combat boo xam combat njarndem.
Duggam kees jeex na takk. Li naan mbaam dee na doxatee jeex na. Li Olof Njaay di wax duggam jeex na kees. Man maa la ko wax, man mbër mbub mii maa la wax loolu, man maa la ko wax.
Waa ji daa bari ay kanam, dégg naa de nu ne lay ñëw.
Wallaahi népp lay ñëwee, waaye ñi mu doon jël xam nañ leen ay màgget la doon rangale rek. Champion yi dama la Modou Anta la laay goote ambulance.
Waaye bëri naag laay goote moom.
Déggoo li ma wax, danoo nii te laay goote daa dugg woon ci ay problème, daa jugoon ci problème xëy bëri ji. Ñun xam nañ lépp ay napp na jàpp ay ñoom saafi ak màgget yooyu te bàyyi xale yi.
Ay dara karaara nag bëri naag.
Ay dara sax du mbër, ñoom ñëpp dama lay wax dëgg, man mbër maa ko wax. Champion yi laalugu leen, mi ngi soog a laal champion kees yi si booy jaxaaw lay waate. Man maa la ko wax, man mbër mbub mii.
Mais am na ñu ne Ousmane moo dàq bëre nag bu dee bëre.
Dàq bëre moo def lépp, d'accord nañ jël, waaye dama la incha allah le 12 mu génn kees. Le 12 dootul wax waxu kees incha allahu rabbi. Fii laa la ko waxee, fii ngay ñëwaat ni ma mbër yow li nga waxoon lépp am na incha allahu rabbi.
Kon dafa mel ni yéen waa Thiès da ngeen a taxaw tey tem.
Non, xam nga nag waa kees, xam nga nag benn affaire du benn waay du ñëw jóge sa àll ba jàpp xale yi di ndappatu naan waa kees, kii laalugul waa kees, kii waa Mbaduxun la laal. Waa kees du ñi muy bëre, ñi mu bëreel du waa kees. Le 12 lay xam ne lépp dëgg la, même ñi muy wax sax du ay gisu ñoom. Booy jaxaaw si booy jaxaaw lay waate le 12 incha allahu rabbi.
Moom moo daan la teg bët bi, nee na ambulance sax.
Morom moo daan te du morom, kooku moo daan te du moromam, moo daan te du morom.
Mu jàppoo na.
Li koy njëkk a jaaxal li ñuy fay, li ñu koy fay moo daan te kee kaaru moo daan te rek fayee kooku ko nan wax dëgg nag du morom.
Li mu jàppoo bu ko bàyyiwul saa baay mbaa du ko yóbbu ci Modou.
Non, mën naa def lépp, waaye dama la 12 lay jeex incha allahu rabbi. Dootul egg si Modou Anta, dootul egg si ambulance, dootul egg si booy laay goote. Le 12 lay waat si lay sa waay boo jaxaaw incha allah mu jeex takk. Le 12 dootul wax waxu kees.
Jaajëfal nañ.
Maa la ko wax, dama di leen jëfal rek ndax yéen moom seen télé léegi laa tëj léegi sama télé ñëw toog fii di yéen la rek laa seetaan. Yéen waa Kees Média, maanaam yéen da ngeen a dund làmb ba pare seen émission daal amul benn boo xam ne dan naan cim yëpp émission nancement cool fine la. Waaye émission yu neex ngeen di def macha allah rabbi. Di leen sant di leen gërëm. Lii moom bu leen fi jóg ndax fii day kippaaru làmb. Fii bu làmb xewee dañ naan xuloo fi am, dañuy dem police sax duñ boole naan daa dem leen muusante, dafa am lu fa xew. Te bu ñëwee dañuy fekk ñu werante làmb, ndax dañuy werante làmb bay laajal ñi bay mel kuy xeex. Ñun làmb rek leen gëm te dun ay amateur télé de. Laajal ñii ñun bu làmb amee dañuy gaara sunu oto, laajal paati mi def sunu ginaar yu baax, def boisson pomme su ngom sax doon koy jënd tàngal sa waay mi mu càmm mi moo koy jënd moo koy organisé. Ñun làmb duñ ko seetaan télé. Waaw, di sant nag laay goote, di sant Modou Anta Magam, ndax ñun moom dama lay nëbbu, du ma la nëbbu, man waa kees laa faral, man kees laa dëkk, man Modou Anta mooy sama mbër, laay goote di sama mbër, waa kees ñëpp di sama mbër, waaye man damaa féetam nag foofu nag moom. Waaye nag Mor Sarr li ma la si wax sànq dafa neex. Mor Sarr ma ak magam rey nit lan deful Xaadim Sarr, dëgg rek laa lay wax. Ku ma xam-xam Xaadim Sarr ñoom maa ngi moom ba ñuy sol kilot ba di sol tubéy ba am ba samp kër maa ngi moom wallahi azim. Xaadim Sarr ku ko xam-xam mbër di ko ñaanal nag, ndax nag waa booy bi nag fële la nekk am dina waye nag écrit sama champion la nekk, waaye nag ragal féete nag day xañ wërsëg de. Mor Sarr dafa day sama rak de. Mor Sarr laay ñaanal nag, buñ ma mere nag Mor Sarr laay ñaanal mu gañee. Waaw, booy jaxaaw nag yàlla na daan sa waay am de sa waay Ousmane jël bu set wicc bu bàyyi ñu abal ñu incha allahu rabbi.
Jaajëfal nañ la. Ayca mu ngoog mbokk yi, gis nga doxantu bi nga xam ne moom lañ leen doxantool ci combat le 12 bi nga xamante ni moom mooy am fële ci hippodrome Ndiaw Macodou. Le doyen des promoteurs muy Sidi Diakhaté war ko faa indi, mu war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bi nga xam ne mooy war a ci école de Samba Diaw bu Jaxaaw laale ak Ousmane Gandigal bu Gandigal. Waaye am dina koy ak ki nga xam ne moom mooy Mor Sarr, ñu ñëw nag fi nga xam ne moom mooy Moussante, waaye ñëw feefu làmb, ñëw fii nga xamante ni mooy làmb ci keppaaruk làmb gi.
Muy kër ndem si Yàlla ji suñu papa Jekk Kala, ñu gën koo xam ci Boy Niang, toog ak un grand champion di suñu wayjur di papa Ndiaga Niang, war a seq ak moom rek ci waxtaan làmb xale yi nga xamante ni rek ñoom la Sidi boole, muy ñaari combat yoo xam ni moom lañ ci joxe rek. Papa Ndiaga, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi, bu ko defee rek ñu waxtaan ci qualité ñaari xale yi nga xamante ni ñoo war a bëre, muy Ousmane Gandigal ak ki nga xam ne moom mooy Boy Jaxaaw bu école de lutte Pape Samba Diop bu Jaxaaw. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Waa jërëjëf sama waa ji, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Waa di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant ci déplacement bi ngeen def ñëw ba ci ñun, diñu ci laaj ay tegtal. Ñun nag bala ñuy wax dara dañuy sant suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax sañu ñuy wax ci micro mbaa dara te waxuñu jiitaluñ ko ba pare, ndax day koo xam ne dafa am fu mu egg ci ñun ba nga xam ni lépp lu ñuy jiite rek mbaa nu koy def dañ ko ci jiital ba pare. Ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaw, li nga wax it lu am solo la, parce que kees fi mu ne nii fi nu toll wax dëgg Yàlla war naa mën a am làmb yoo xam ni dana doon làmb yoo xam ni bokkul ak comme ni fi daan am. Parce que li nga wax ni Boy Jaxaaw xale la boo xam ni vraiment wax dëgg Yàlla ni ma ko gisee mi ngi entraîné bon te respecté na làmb. Am na noo xam ne nag su ko doxalee bon mën naa doon dara ci làmb, yaa ngi dégg, parce que mbër moom du dara, dañ ni mbër du lalu day màgg daan. Waaw, kon soo doonee mbër moom doon xale ne fii ci kees du dëgg, te xam naa ni képp koo xam ne rek ñu ngi lay wax affaire làmb ci kees war nga ñu cee boole. Waaw, ndax dañ cee bokk. Képp kuy wuyoo mbër fii ci kees war nga ñu cee boole ndax dañ cee bokk. Waaw, xëy na nag duñ ci far kenn ñun, parce que ñun fi mu ne toll nañ foo xam ni même suñuy doomat yëpp ci yem, ñun ñëpp leen yemale fi mu ne nii. Waaw, xam naa ne daal combat la boo xam ni buñ leen boolee dina doon combat boo xam ni dina rafet, te ñaari xale yu mën a bëri lan du dëgg. Bàyyi Boy Jaxaaw ku mën a bëre la du dëgg. Ousmane Gandigal ku ne xam na ko ndax am na lu mu fi def, parce que seetaan naa ko fi. Waaw, xëy na mbër mu am jom la nag ci li muy def, parce que fulaal na bëreem daal. Waaw, moo taxit Boy Jaxaaw war na koo respecté, parce que boo dee bëreet mbër moo xam ni mbër mu mag la du dëgg, te xëy na mu jiitu la tuuti ci làmb, booy bëreet moom war nga ko bàyyi xel. Xam naa nag combat lay doon boo xam ni vraiment wax dëgg Yàlla képp koo xam ni dëkk nga kees rek bis boobu war na laa jaral nga ñëw teew ndax dana ko jar.
Ñaari xale yi, xam nga Ousmane day wax toujours ci biir waxam ni Thiès maay roi des arènes bi, sama siège laa fi teg. Boy Jaxaaw ñëw taxaw temm nag ni ko boo njëkkee woon ci man li ngay wax doo ko wax. Waaye wax nga ko léegi mu nekk combat boo xam ni magantewuñ lu bari, waaye Ousmane moo jiitu ci làmb. Boy Jaxaaw wax nga ko mu war ko respecté. Tey jii naka nga gis ni ñaari comme seetaan nga leen ñoom ñaar boo doon ma wax qualité ñaari xale yi, kenn ku ci nekk lan li muy bëree, lan nga may wax?
Waaw, xam nga Ousmane Gandigal doon na mbër moo xam ni wax dëgg Yàlla dal na, te it doon na koo xam ni du làmbatu ci làmb, parce que bu jàppee rek day bëri. Waaw, loolu moom sawaay war na koo xam bu baax a baax, parce que moom bu jàppee day bëri du dëgg. Kii nag doon na koo xam ne moom it wax dëgg Yàlla doon na booy boo xam ni teey na te néewul doole. Moo tax ma bëggoon mu Ousmane Gandigal na ko bàyyi xel, parce que xale la ba noppi te néewul doole te mën naa bëre wax dëgg Yàlla. Kon suñ dee bëree ñoom ñaar war na ku ci nekk war ngaa def attention ci sa morom, bàyyi ci xel. Li koy neexal nag mooy làmb moom bëree koy neexal, parce que bu ñu nee ñaari mbër moom bëree rek lan war a def. Tey ñi ma gis nii man gis naa ni danoo war a mën a bëre. Waaw, danoo war a mën a bëre ndax danoo mën a bëre, parce que ñoom ñaar ñëpp danoo mën a bëre. Waaw, xëy na miinu ma leen bu baax, waaye man damay seetaan làmb. Su ma xoolee mbër rek action bi muy def rek, bu dee benn bëre sax su ma ko seetaanee dinaa xam ndax kii mën naa bëre mbaa mënta bëre. Waaw, te ñoom ñaar ñëpp seetaan naa leen. Suñ jaxasoo daal xam naa combat bu gaaw lay doon. Combat bu gaaw lay doon.
Bu neex.
Waaw, bu neex lay doon, combat bu neex lay doon. Waaw, parce que ñoom ñaar dañoo mën a bëre.
Ñu toftal ci Mor Sarr ak Amdy Nogoy, mu nekk ñaari xale yoo xam ne espoir lan, mais ñoom itam seen combat doon lu ñëpp di xaar.
Waaw, Mor Sarr moom wax dëgg Yàlla xale bu pasteefu la, bu bëgg làmb la, te it ñeme na entraînement te bëgg na làmb. Waaw, Amdy Nogoy nag it ku ne xam na fa xam-xamam yegg ci làmb, parce que kuy bëreet moom war ngaa bàyyi xel ni dafa mën a bëri, ndax Amdy Nogoy dafa mën a bëree. Du dëgg, Mor Sarr mbër la, mais Amdy Nogoy dafa mën a bëree. Kon su dee buy bëreet moom war na koo bàyyi xel te sóoraale ko, parce que mbër moom ñaar moo ci nekk, ki ngay bëreel faaw nga xam ban façon lay bëree Ba tax boo ñëwee ci moom am qualité booy songenteen moom. Parce que làmb damier la, comme ni ma la koy mën a waxee. Fi mu ne mbër moom damier la, mbër moom dina la xool sax, xool la nii rek xam lan la war a bëri yow bu ñëwee ci làmb ji. Boog man doog la doon daan na ma dal.
Ñëw ba ci biir làmb.
Daanaa ñëw ba ci biir làmb, natt mbër mi ñu rombante ma nan moom, mu def action rek ma xam kii lan laa war a mën a bëree moom. Xëy na nag loolu it du ñëpp la ko yàlla may. Waaye man loolu amoon naa ko ci làmb. Su ma la musaana natt daal dinaa xam ban façon laa war a mën a bëree yow pour am ci yow victoire. Tey su ma ko musaana def noonu it yàlla def ma ciy dimbali ma am ci victoire. Waaw, wéere wéere wéere.
Ñi dañoo wax ni ku bëgg takk la ak ku bëgg ku ko takk. Ñu ne ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa am loo xamante ni moo la arrangé ci combat bi, te ku ne bëgg na ko, ku nekk maanaam ku bëgg ku ko takk ak ku bëgg a takk la. Léegi nag yëf yi jaxasoo.
Boobu bëri dina gaaw. Waaw, day gaaw. Ku bëgg ku la takk at koo xam dafa bëgg takk. Waaw, ñooñ ñoom bu nee fret ñoom ñaar seen diggante su ca xeex amee du bari, waaye bëri baay ëpp. Waaw, moom gis naa ni seen combat ñoom ñaar bu ñu takkaloo rek làmb ji jeex, parce que loolu bëree fay feeñ. Parce que ñoom ñaar ku ci nekk daa am loo mane, te li nga mane dafa gaaw. Mooy kuy takk bis bu neen la taral, bu la takkee rek dafa laa war a weñ tëral la. Ci loolu laa jàpp. Waaw, te it am na ñoo xam nit kenn du leen daane noonu. Mën nañ laa tëru ba nga ñëw nga utiliser loolu nu jouer leneen ci kaw loolu daan la ci xam-xam. Ci sama xam-xam nag laay wax. Parce que man it dama daan bëree noonu. Te it gis naa ne xam-xam yaatoo na noonu daal ci làmb. Waaw, xam nga man lépp lu may wax ci làmb rek dama ciy commencé ci sam bopp. Ndax dafa am loo xam ni yàlla defaloon na ma ko ci. Ndamoowu ma ko, waaye man damaa mënoon a bëri. Loolu la. Xëy na nag sens mooy ne ci làmb ba ku ci nekk man cee am lu ne, waaye man fi mu ne nii tey boo doon tànn fi mu ne bu ñu doon wax mbër damay dem taxaw. Su fekkoon dañuy laaj ñan ñoo xam làmb dëgg-dëgg ci mbër yi, man sañ naa taxaw man Ndiaga joxe sama kàddu. Parce que yàlla def na ko ci man, tey bu ma ko waxee ku ko dégg di nga xam ne man li ma wax dëgg la. Man a bëree moom yàlla defoon na ko ci man. Moo tax nee naa la ñaari mbër yu ñu jàkkaarloo rek su ñu defee action rek sama xel am fu mu dem. Te fa ma ca jàpp boo muytul yàlla mën na ma cee sutura. Noonu lay demee.
Ngay wax xale yi di dégg, ndax wax ñu dégg dafay am solo. Ñu mel ni yow ñoo war a wax, waaye du ku jug rek wax ci làmb. Moo tax car macha allah Papa Ndiaga ñu bëgg di ñëw. Yan kàddu ngay yóbbante xale Thiès yi nga xamante ni ñoom ñoo ngi takk ngemb en tant que koo xamante ni père la, waaye père boo xam ni car macha allah bëree ba bënnoon na lool.
Waa xam nga xale yi kees lu bari dama koy waxat ñoom fii toujours, dama ni leen faaw ñu jàng entraînement di bëri. Parce que mbër soo ko bëggee doon faaw ngay entraîner di contact. Parce que mënoo rek am doole nii rek, yaa ngi dégg, ak sa ngemb rek ñëw ci làmb ji bëri normal. Non non, mënta ne. Bëre dañ koy jàng comme ni ni jàng école. Du dëgg. Loolu nag dama koo gisagul kees, mooy gis fenn foo xam ne da nga gis ni ñii dinañ ñëw di fa dajee di jàng bëri. Te loolu man woote naa ko ba tàyyi, mais wuy wun ma ci. Parce que nee naa leen làmb comme école la. Du dëgg. Tey ku mel ni man am na nu mu doon demee loo xam ne man du ma am jot sax di toog fii ci kër gi. Manoon naa fu 5 heures jotee mu fekk ma benn école ma toog fa di jàngal xale yi làmb, parce que mbër dañ koy jàng. Du dëgg. Te mën naa ci loo xam ne man su ma ko jàngalee nit du ma dem fenn kenn di ko weddi. Du dëgg. Ndax yàlla def na ko ci man. Tey su ma sañoon xam-xam boobu ne ci man, même bu ma ko jariñoowul woon sax bëggoon naa am ñu ko jariñoo. Du dëgg. Parce que lu ma man la, waxuma ko rek ngir di wax sama bopp nii, mais bëri da nga koy ban. Tey amoon naa yéene bëggoon ñuy dajee toujours ñoom ñuy toog di def fenn entraînement di bokk ñuy sottante ay xalaat, ma leen di jox sama xel ci làmb. Parce que xale yi fi nekk néewuñu doole, mais xam-xam yi day des. Te faaw nu jàngat bëri ci biir, ndax bëri da nga koy jàng. Suñ jàngee bëri rek man ku ci nekk mën nga cee jariñoo leneen lu dul lii. Parce que làmb ji yemul rek kees, danoo war a dem bëri ji ba Dakar fépp. Waaw, te ñooñu it danoo jàngi. Kuy jàng nag da ngay jàng di dageen moom am déet. Loolu laa gis.
Yan kàddu ngay wax yóbbante promoteur bi muy Sidi Diakhaté, nga xam le 12 la joxante ñun rendez-vous fële ci hippodrome Ndiaw Macodou, mi ngi góorgóorlu ci lambi Thiès.
Waaw, Sidi moom sunu mag la, doon mag ju baax wax dëgg yàlla. Moom it ku nekk rek war na koo mën a jàppale, ndax sawar na bon te li muy def toujours wax dëgg yàlla tàyyeelu ci. Te làmb moom tey buñ ci yëngal nii ba léegi defe naa moom moo tax fii ci kees. Parce que bu nu amoon ñett yu mel ni Sidi mbaa ñeent yu mel ni Sidi rek, kees day mën a am nu mu demee ci làmb. Parce que nii mu xaw a fee ci làmb sax ñàkk ay promoteurs yu tëgg làmb moo ko waral. Waaye bu nu amoon ñett yu mel ni Sidi Diakhaté, bon nu respecté ko comme nii mu ko respecté, làmb mën naa gën a avancé. Waaw, xëy na nag ñu ngi dem, mi ngi ci kanam tuuti. Parce que te dara xëyul sotti.
Mais décision bi ñu jël daal, bu nu sañoon dinañ def réunion boo xam ni dinañ toog waxtaan ci ñun waa Kees, jéem a xool nan la ñuy def ba fii am ay promoteurs yoo xam ni ñu fiy tëgg làmb. Dootul doon sax comme di ko tëgg ay weer, mais war nañuy mën a def dimanche ba dimanche du tëgg làmb. Fii dañ koo war a mën ci Kees. Te Kees ku leen xool xam ni nag làmb nag fi lan yaroo, ñun ci lan juddoo. Ñun làmb tëbunu rek doon ay mbër nii, suñuy bàyyi dañ doon bëri, ñu judd Boy Niang di suñu mag, def lu nekk ci làmb, ku ne xam ko. Ah, ñu nekk ci di ci testé si ba heure bii yor ay doom it ñu ne ci, ñu leen di ñaanal it ñu avancé ci. Waaw, bu nu sañoon daal waa Kees gépp dina àndandoo jàpp ci loolu, dimbali nu ba nu taxawal fi loo xam ne bu ëllëgee mu mën a jàll ba Ndakaaru, parce que loolu war naa mën a nekk vraiment.
Jaajëfal nañ la, papa.
Jërëjëf. Bégg nañ bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax. Yéen nag amuñu seenu pay, parce que déplacement yi ngay def rek yombul, du dëgg. Kon yéen bu leen bu ñëpp melee ni yéen rek, dëkk bi war naa mën a nemmeeku ci affaire làmb, parce que tàyyee lu leen guddeet bëccëg, yéen a ngi dox fépp fu ngeen xam ni mbërë nga fa, yéen a nga fay dem di ko laaj xalaatam ak xam-xamam. Te yooyu dafa am solo, parce que dégg bi ko xale yi dégg nii rek mën naa doon njariñ ci ñoom. Waaw, même bu ñu gisante wu leen ñun it, mais suñ dee ñëw ngeen ñuy dékk ay rajo ñuy wax, xëy na ñoom suñ dee diglu ci ñun dinañ gën a góorgóorlu, gën a jàpp ni leen nekk. Kon lii ngeen di def lu am solo la. Képp koo xam ne war na leen cee mën a jàppale, yéen war na leen a mën a jàppale, parce que yéen bàyyiwu leen Kees. Yéen a ngi xool pour Kees doon dara, yéen a ngi xool mbër yi fi nekk pour ñu doon dara. Te it foo dëkk fu nekk rek da nga koo war a kaweel. Te gis naa ni ngeen di taxawee, wax dëgg Yàlla dinu jàppale. Ñu leen di ñaanal nag, Yàlla na leen Yàlla jàppale yéen ci lii ngeen di liggéey, waaw, ci kàttanu Yàlla.
Acca, jërëjëf. Mel ni noonu la ñuy farankolaay wax ji. Fii lañ ko jeexale ci kër Papa Ndiaga Niang, muy un grand champion, nekk champion boo xam ni kenn dootu ko présenté à travers le monde, ndax jaloore joo xam ni def na ko ci làmb. Kuy sa mag Boy Niang rek doy na sëkk jaloore vraiment, ak ni nga xam ne noonu la doon wattoo làmb moom itam. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rek dig daje ci yeneen i jotaay. Jërëjëf.